Pour vous. Alors on va parler environnement maintenant ak Fama Thioune. Depuis sànq mu ngi bind rek parce que bëggul li ko dal lundi ba le passé dal ko tey. T'inquiète pas, Bouba Ndour n'est pas là, kenn du la njaay tekkee. Tu as fait un reportage très intéressant. Moi, j'ai suivi ça avant may yéeg ci plateau bi, où tu parles de sachet plastique. C'est vrai que ñun dañu koy sànni nu mu ñu neexee, alors que paraît-il pour mu jógee ci environnement bi mën na jël ay années. Donc li mu mën a yàq dafa bëri, moom mbuus yooyu ñuy faral di sànni.
Bien sûr, léegi dafa bëri woon polémique, dañu fogoon ne que dañu interdire lépp luy sachet plastique, mais c'est pas sachet plastique yëpp la ñu interdire. Bala ma cee gën a xuus, dañuy seetaan ki nga xamante ni moom la ñu seeti woon ci ministère de l'environnement. Indi nañu ci ay leeral yu leer nañ yoo xamante ne bu ko population bi dégloo dinañ xam lan lañu interdire ak lañu lan leneen lan la ñu interdire ak li tax ñu interdire ko. Noonu nañ ko seetaan.
Maanaam loi bi tere mbuus taxu koo jóg, dafa am xeetu mbuus bu tax mu jóg, bii ci la bokk. Du couleur bi rek, waaye woyofaay bi moom moo tax loi bi jóg. Maanaam dafa war a am lu mu néew néew mu ëpp 30 micron. Micron nag boo koy xayma mooy mètre boo jël nga séddale ko million de fois, un millionième, loolu moom mooy un micron, mooy micron. Léegi li tax ñu koy def mooy woyofaay bi. Maanaam boo demee ci marché, ci boutique, foo mënti dem, ñun ñëpp kenn ku ne ci ñun léeg ci mbiru mbuus yi, maanaam loi bi tere mbuus taxu koo jóg, dafa am xeetu mbuus bu tax mu jóg, bii ci la bokk. Du couleur bi rek, waaye woyofaay bi moom moo tax loi bi jóg. Maanaam dafa war a am lu mu néew néew mu ëpp 30 micron. Micron nag boo koy xayma mooy mètre boo jël nga séddale ko million de fois, un millionième, loolu moom mooy un micron, mooy micron. Léegi li tax ñu koy def mooy woyofaay bi. Maanaam boo demee ci marché, ci boutique, foo mënti dem, ñun ñëpp kenn ku ne ci ñun léeg-léeg ci benn bis bi mën nga ci am 10 mbuus, parce que boutique foo dem ñu jaay la benn affaire bu ndaw nga dugal ko ci mbuus mi. Léeg-léeg sax balaa ngaa yegg ci kër gi mu fàcc. Su fàccee looy def? Sànni. Su yeggee ca kër ga it boo paree loo ci def? Sànni. Sànni boobu ñu koy sànni muy dem ci jaww ji, li ñuy wax environnement, di jur gi di ko lekk, muy taaju ci suuf, te bu tegoo ci suuf nii ndox mi du jàll, bon mbay mi ñax du fa sax, muy dugg ci égout yi di fatt ndox meeg inondation yi nit ñi coow. Am na ci yu nga xam ne loolu ci li koy indi ci la bopp. Donc ñu ne woon léegi dañ koy, loi bi dafa jóg pour ñu réglementer ko, nga xam ne mbuus kenn terewu ko, parce que plastique léegi dafa bokk ci suñu dund, waaye mu am xeetu mbuus bu nga xam ne moom la ñuy autoriser Sénégal. Nga xam ne tey boo demee bu ñu la kenn dootu ko mayee ci gratuitement, parce que dañuy wax ne gratuité dafay induire une non valeur. Kenn mayetuñ ko léegi day am valeur. Lu am valeur dootu taxawàllu ci mbedd mi. Tey gisoo dootoo gis benn weñ yi, weñ dootoo ko gis ci mbedd mi, parce que nit ñi dañ koy for di ko jaayee. Mbuusu plastique itam loolu lañ ci bëgg. Dañu bëgg ñuy defar mbuusu plastique yu nga xam ne, wala ñuy indi ci réew mi mbuusu plastique yu nga xam ne da nga ko mën a jëriñoo yoon yu bari. Tey boo demee marché ñu jënd ko, ñu defal la ci say bagage, boo ñëwee sotti ko, raxas ko, bu ëllëgee mën nga koo yóbbuwaat marché, mën nga ko yóbbuwaat boutique ba. Loolu lañ koy kii ba nga xam ne da nga koy jëriñoo lu baree bare bare avant mu yàqu. Te bu yàqoo it da nga ko mën a dajale yóbbu ko ci place yi nga xam ne foofu la ñuy dajale yi ñuy recycler, pour bu ëllëgee ñu mën ko defaraat beneen xeetu mbuus wala beneen xeetu jumtukaay. Ñaareel ba mooy dafa am activité économique bu mag nga xam ne mbuus yi maanaam ci la ñuy suñu yaay, ci la ñuy def glace, ci la ñuy jaay gerte caaf, ci la ñuy def tàndarma ak affaire yooyu di ko ëmb. Mbuus yi bokkul ci loi bi. Loolu moo tax nit ñi di ko gis di wax ne loi bi appliqué wuñ koy appliqué, mais loi bi loolu la. Il faut que ñu xam ne dafa am xeetu mbuus bu tax mu jóg. Donc yooyu moom moo tax vraiment loi bi jóg. Comme li ñuy wax ni léegi ñu ngi koy réglementé, ñu ngi koy waa douane ñu ngi koy saytu bu baax. Tey aussi balaa ko kenn di dugal ak bu mu ci mënti doon dégradé, muy biodégradable bu nekkul biodégradable, li ñu ci jublu daal mooy mu bañ a woyof, na nekk mbuus bu dëgër. Ensuite ñaa affaire yi mooy jàppuwaay yi, lii la ñuy wax bretelle. Donc bu mbuus mi woyofee matul 30 micron ba pare am jàppukaay, mu vert ak mu jaune ak mu ñuul moo ci bokk yam. Mbuus bu ñuul bi nag moom li tax mu gën a graaw mooy ci bi ñu koy defar dafa am goudron.
Te suñu mbokk pël yi léeg-léeg dañuy dem ci xew yi di jël lekk di ko ci def, te tàng boo ci defee ñam bu tàng ci mbuus mi, mun na tax mu créer li ñuy wax réaction chimique. Goudron bi ci nekk libéré wu dem ci ñam bi. Léegi nag ñam bi ku ko lekk tooke lay nekk. Te am nañ ci ay exemple yu nga xam ne dafa def ay catastrophe, comme fu mel ni Bénin ak yeneen yeneen réew yu nga xam ne am nañ ci ay firnde yu wóor ne bi ñu defee analyse yi foofu la jógee. Waaw, donc bàyyi.
Voilà, donc ñu ngi tase ak moom ci ministère de l'environnement. C'est vrai que ce qu'il a expliqué, c'est intéressant parce que ñun xamuñu exactement ban mbuus la ñu war a sànni, ban la ñu war a jëfandikoo, ban la ñu war a denc. Et je pense que c'est clair comment il nous a expliqué ba woon ñu mbuus bi.
Alors déjà, ça fait plus d'une année ba ñu interdire li nga xamante ne moom mooy sachet plastique yi, yenn sachet plastique yi ba ñu leen interdire. Alors benn yoon bi nga xamante ne sachet plastique yi moom la ñu mën a jaar muy yoonu port bi.
Alfi xaalis dama ci wis tuuti suukar.
Parce que lépp lu nga xamante ne léegi day dugg ci dëkk bi, bu fekkee ni dafa jaar ci yoonu port bi, automatiquement dañuy xool est-ce que autorisé, douanier dañuy xool est-ce que autorisé nañ ko wala autorisé wuñ ko.
Ay bàyyi soo jàmbur yi.
Feneen fu mu mënti jaar ci dëkk bi dugg, fraude lay doon, te buñ la ci jàppee di nga ci am ay sanctions yu leer nañ.
Kan mbuus?
Mbuus yi waa amatul droit jaar fenn fu dul fi nga xamante ne moom mooy yoonu bato bi.
Ah, mbuus yi.
Génn port bi, waa port, douanier yi saytu ko bu baax a baax, xool est-ce que ministère de l'environnement autorisé na la mbuus yooyu dugg fi wala autorisé wuñ la.
Très bien.
Alors les sachets qu'on a interdit mooy sachet yi nga xamante ni moom la ñu defar à base de goudron, que mu nekk bu ñuul bi, que mu nekk bu vert bi, que mu nekk bu bleu bi, mooy sachet yu oyof yi. Sachet yu oyof yi nga xamante ni benn yoon nga ko mën a utiliser. Parce que déjà mën mooy sachet à bretelles yi yu ñuul yi nga xamante ni wane na ko sànq. Sachet yooyu li tax ñu interdire ko, parce que déjà benn yoon nga ko mën a utiliser, ndax oyof na xeetu oyof goo xam ne loo ci def day fàcc. Donc ça veut dire que journée bi mën nga ci jënd plus de 10 sachets yoo xamante ni boo paree bu ci nekk da nga koy sànni, doo ko mën a defaraat, recycler ko, mën ko utiliser waat. Moo tax ñu interdire ko. Am na sachet yoo xamante ni mën na nekk couleur noire comme mën na nekk beneen couleur, te duñ ko interdire benn yoon. Donc oyofaay bi moo njëkk a tax ñu interdire ko, parce que dafay yàq suñu environnement. Parce que du déjà base bi nga xamante ne moom lañ ko defee goudron la. Donc ça veut dire que li muy lor moo ëpp 100 000 yoon. Waa sachet bi nga yor Alfi baax na, baax na. Sachet boobu bu baax bi la. Boobu sachet bu baax bi la, dégg nga.
Parce que yi boo demee ci grande surface yi.
En fait, je pense que côté environnement, li tax ñu koy gën a interdit mooy sachet plastique yi, pour mu disparaître ci environnement bi, ça prend 450 ans.
Du gaaw a dee.
Donc yow, sachet bi nga utiliser 450 ans, ça prend sachet bi nga utiliser, yow doo mës a gis fu mu disparaître, yow yaay dee rek bàyyi ko fi.
Du gaaw a dee.
Et puis day dégrader, que ce soit nature, suuf si, géej gi, fépp ci nature bi fu mu munti dem da koy dégrader. Donc instant bi nii lu ñuy prôné rek mooy sachet soit en carton wala mbuus yi nga xamante ne amidon de maïs lañ ko defaree, parce que amidon de maïs bi ça prend 12 12 12 à 20 jours rek lay jël pour disparaître.
Ci loolu laa doon ñëw. Moom mooy à matière végétale. Moom nga xamante ni su
Et puis garab yi mën nañ ko utiliser.
su fekkee ni dafa dañ ko sànni, bu demee ci jaww ji dafay soppaliku nekk engrais. Bu yàggee ci suuf si, suuf si da koy soppali pour mu nekk li nga xamante ni moom mooy engrais, di gën a suuxal li nga xamante ni moom mooy environnement bi. Alors sachet yi nga xamante ni ñun suñu yaay dañ ko tàmm di ko utiliser. Par exemple soo demee si xew, da nga ciy profiter jënd say ñetti sachet yu ñuul, def ci couscous, def ci sauce, def ci ginaar.
Yow wax nga dëgg.
Yooyu feebar yi nga xamante ni moom la jur ci sous région bi, kenn mënta xam nu mu toll. On a fait beaucoup d'analyses.
Ba pare dugal ko ci frigo bi mu am fa ay jours.
Après nga génne ko, nga tàngal ko, nga lekk ko. Déjà tàngaay bi nga xamante ni moom la sachet bi di jàpp day tax lépp lu nga xamante ni moom moo nekkoon ci sachet bi te dañ ko defar à base de toxique day daal di jël dem ci lekk bi.
Ci lekk bi.
Ñam boobu boo ko lekkee, lim lay lor moo ëpp 100 000 yoon, parce qu'on a fait des études, on a fait beaucoup d'analyses sous région bi, comme région, comme pays bu ci mel ni Bénin. Ils ont eu beaucoup de cas yoo xamante ne sachet yu noir yooyu moo leen ko causé, parce que xamuñu woon que ñam bu tàng bi sachet bi waru ko am, parce que c'est fait à base de goudron. Donc yooyu yëpp ay effets toxiques la yoo xamante ni sachet yi am nañ ko, moo tax ñu gën ko interdire bu baax a baax. Alors ñun jënd dëkk lañ boo xam ne dañoo ñemee détail. Ñun dañuy dem chaque jour, dañuy dem marché.
Ñetti dërëm.
Boo demee da ngay jënd tomate, loqati, ñu defal la ko ci mbuus.
May ma mbuus, may ma mbuus, may ma mbuus, loo jënd na may ma mbuus.
Soble buñ daggati ñu defal la ko ci.
Mais yooyu terewuñ ko non yu weex yi.
Tere wuñ ko ci yooyu laay ñëw. Mënuñu ko xëy tere ko parce que ñun suñu habitude loolu la, jënd détail. Amuñu ñenn ñi amuñu culture fin du mois nga jënd lépp li nga jënd mu nekk ci ay pots yu concentré.
Ravitaillement.
Tous les jours la ñuy dem marché.
Met
Donc sachet yi nga xamante ne moom la ñuy woowee mbuusu glace, interdire uñ ko parce que suñu mbokku kii moom la ñuy utiliser bu baax a baax. Mais matière bi nga xamante ne moom lañ ko defee moo gën a sedd matière bi ñu defaree sachet plastique yu noir yi. Sachet plastique yu noir yi moom la ñuy gën a interdire ak sachet yi nga xamante ne que ce soit bleu, jaune, rouge, vert.
Te mu nekk yu oyof yi nga xam ne benn yoon usage bi benn yoon lay nekk. Donc yooyu la ñu gën a interdire, mais du sachet yépp la ñu interdire. Mais seetlu nañ ko léegi que nit ñi ñu ngi commencé di changer, di utiliser les papiers cartonnés, di utiliser yi nga xamante ni moom mooy aussi à matière de végétal, nga xam ne bu ñu ko xësee ba sànni, moom mooy seeyal boppam, soppaliku nekk engrais.
Mais est-ce que Sénégal disponible na fi? Parce que c'est ça le problème.
Sachet yooyu.
On a demandé à ce que sachet yi ñu bàyyi ko.
Dafa gën a cher.
Mais booy dem boutique par exemple, doo am lu ñu lay proposer. Parfois dañ naan la sachet amul, ñu jox la ko nga téye.
Super, ci loolu laa bëggoon ñëw.
Parce que ñoom jaralu leen ñu dem jënd carton.
Moom laa lay expliquer.
bi mu am ak sachet biodégradable yi.
Ñoom la ko jaralul. Boutique yi ñoo bëgg lu yomb, duñ ko jënd. Mais li tax duñ ko jënd, parce que dafa cher. Te instant bi dañu bëgg a jox valeur mbuus. Comme ça yow leer na leen mbuus bi boo ko jëndee par exemple 100 francs wala nga jëndee ko mu cher, booy gis sa kër di nga ko raxas ba mu set.
Doo ci génn.
Denc ko.
Wekk bu subaa booy demaat marché di nga ko jëlaat. Looloo tax ñu bëgg a jox valeur mbuus, de telle sorte que sànni bi, parce que bu dee jar 3 dërëm wala 2 dërëm comme ni la ko boutique bi
Yenn mbuus yi.
Oui, et puis comme nee nga am na mbuus xaw ma lan biodégradable
di la mayee.
Waaw, mbuus boobu la ñuy wax.
xaw ma nga denc
Xam nga moo ne ci
Da nga koy denc.
Ngay denc mbuus, waaw.
Les sachets en carton là. Boo demee def say courses, boo ñëwee mën nga utiliser waat encore une
Man dama koy recycler chez moi. Donc man
Oui, nga denc ko,
prochaine fois, c'est-à-dire mën kiiwul
damay
utiliser ko waat.
aussi.
sotti lem ba mu jekk denc.
Waaw, nga denc ko.
Bu beneen yoonee dama koy utiliser waat. Mais buñ ko doon def comme dans les autres pays, parce que des fois duñ la ko jaay, dañ la koy may.
Mais c'est ça l'objectif sax.
Waaw, mais des fois la koy jaay de.
Waaw, des fois dañ Yenn grande surface yi wala yenn supérette yi dañ la koy jaay, mais am na ñoo xam ne duñ ko jaay.
Non, léegi dañ la koy jaay.
Donc buñ ko doon jaay, man bii buñ ma ko joxee dinaa ci sawar lem ba mu jekk denc, bu ëllëgatee bu may demaat boutique ma mën ko utiliser waat.
Et puis et puis on m'a dit que goudron bi ci mbuus bu ñuul bi la nekk.
Voilà.
Mbuus bu ñuul bi, matière bi ñu ko defee matière toxique la.
Mbuus bu ñuul bi moo am moo am goudron, waaw.
Donc nañu éviter suñu yaay buñ dematee xew di ci def ay
Jën di ci def yàpp, di def lépp.
Man de booboo may rey.
baaxul.
Mi ngi jox
Moo am goudron quoi.
Surtout ñam bu tàng bi soo ko si
mi ngi joxe.
Mais Fama tamit, moi je pense que sénégalais yu bëri tam lan lañ déplorer mooy dañu interdire te anticiper wuñ
defee.
Indi wuñ leneen en fait pour remplacer ko.
si li nga xamante ni moom lañ ko war a mën a remplacer. Parce que par exemple
Si.
sachet yooyu noonu, mbuusu kii yi, këyit yi, benn société moo ko fiy def Sénégal, benn kese moo ko fiy def.
Waaw.
Donc ñi nga xamante ni ñoo nekk si grande surface yi, ñi nekk si boulangerie, ñoom
Ñoo koy utiliser.
Ñoo ko am.
ñëpp si moom la ñuy commander, te ñu bëri ñu ngi naan ça leur revient très cher, ce qui fait que mënuñu ko maye parce que seen marge egg ko foofu. Donc pourquoi pas ñoom ñu mën a anticiper en attendant ñun ñuy am solution? Parce que par exemple dëkk yu mag a mag yi sax, soo demee Europe, ñoom dañuy am ñiy ramasser mbalit, ñoom ñooy classifier poubelle yi, xool yi ñuy dugal fii ak yi nga xamante ni c'est biodégradable. Donc pour l'instant, comme ñun amaguñu solution, pourquoi pas ñoom ñu ñiy ramasser, comme dañuy jël xaalis bu bëri di ko dugal di ko fay si ñiy ramasser mbalit, ñoom ñu classifier, jël yi nga xamante ni nature bi mënu ko absorber, ñoom ñu koy xool fu ñu koy denc en attendant ñu am leneen.
Oui, comme comme Alfie li mu
Mais sachet cartonné
Recycler ko en fait.
doon, il faut faire le tri, il faut faire le tri, il faut def tri, def
yi, ok, c'est cher.
Mun nañ ko recycler parce
tri.
Ça
que
Def tri bi.
Tri
c'est une très bonne
450
dafa baax, tri.
idée, mais sachet moo tax interdire ñu lépp, xëy ñu rek interdire lépp.
ans c'est
Interdire lépp, ok.
Ça fait une année maintenant.
Wuy ko ni mu téyee big bi, mu ngi mel ni intellectuel yu mag yooyu ni ma la faawee tey moom dama laa faa rek.
Je travaille ministère de l'environnement.
Ba pare.
Alors moo tax tëbuñu interdire.
Intellectuel yu mag yooyu lay lay nuroo téye bigam def explique am.
Téye bi.
Raison xam nañ ni suñu pouvoir d'achat demee wuñ fa noonu. Raison pour laquelle xëy ñu tëb interdire yëpp.
Dëgg la.
Bi ñu interdire mooy bi nga xamante ni mën nga koy utiliser 10 yoon ci jour bi.
Yoon ci ay mbuus fekk ay mag yu banque amuñu dépense ñaan leen mbuus.
Tey de ñun jaaykat yi, ñun jëndkat yi, ñun jë yoo xam nga moom du
Quel débat.
Et c'est intéressant, suñu environnement bi dañ ko fi bàyyi suñu
nduggi, ñun dañuy nduggi chaque jour.
Mais man
Amuñu xaalis, amuñu dara fi mu ne.
doom yi bu ñu.
May mun a raison du sachet yi nga xamante ni en carton rek la ñuy utiliser. Moo tax interdire ñu sachet yëpp. Bu noir bi nga xamante ni à bretelle la bi nga xam ne c'est fait à base de toxique comme goudron.
Ah, bu noir bi rek lañu tere. Bu weex bu ngande bu 100 francs bi nga xam ne da nga koy utiliser ba sonn. Am na bu ngande buy jar
Gis nga bu weex bu
Oui,
cent
100 francs bi, est-ce que gis nga ko ni mu diisee?
man c'est-à-dire
Waaw, boobu
Waaw, boobu est-ce que
pourquoi
Kenn interdire ko.
baax na? Ah ok.
moi j'avais vu benn émission bu Ami Dramé, ñu ngi koy nuyu bu baax, defoon mu invité woon ki nga doon waxal léegi nii, kooku di expliquer effectivement jour boobu noonu j'étais man dama tàmm, dama bëgg ay mbuus, c'est-à-dire même mbuus buñ ma ko joxee wala ñu jox ma dara,
Babacar Sène.
Da ngay denc.
des fois dama koy denc.
Man mii noonu laa mel.
Ay paquetu parfum sax dama koy denc, ay mbuus. Am na mbuus yu rafet yoo xamante ni
Mais c'est une manière de recycler.
Dafay am si nit.
buñ ma ko joxee dama jël affaire bi denc. Ah, sama kaw armoire am na foo xamante ni ay yu ñàkk xorom laa fa denc, mais j'ai vu que c'est beau, c'est magnifique, moo tax ma denc ko.
Yàlla bu mbuus bi rafet nag.
Waaw.
Mais il paraît que mbuus bu noir bi boobu la ñu tere parce que
Bu oyof bi, bu oyof bi
Boobu rek lañ tere.
moo am
Mooy bu ñetti dërëm bi buy jar ñaar dërëm.
dafa am bu oyof. Yow bi ngay wax bu 100 francs bi, xam nga dafa diis.
Waaw.
Xam nga boobu tu sais que doo ko utiliser benn yoon.
Waaw.
Di nga ko utiliser, utiliser ko, utiliser ko waat.
Bu woyof bi la ñuy tere quoi.
Ah.
Loolu ñu bëgg, on veut que les gens prennent le temps di utiliser mbuus yi. Waaye mbuus bi bu oyofee Bu qualité bi baaxul, teg ci mu nekk à base de goudron, boobu dañ ko interdire parce que ça peut causer énormément de maladies. Te teg ci benn yoon nga koy utiliser, sànni ko. Boutique bi da la koy may. Boo paree da ngay sànni, moom la nga doon utiliser da ngay boole sànni. Loolu day gën a polluer li nga xamante ni moom mooy suñu environnement. C'est ce qu'on a interdit. Sinon les sachets glace interdire uñ ko, yu diis yi, yu am poids yi interdire uñ ko.
Yu kaani yeeg yu
carton yi, yu kaan yeeg yu poobar yeeg yu kii poobar yu juróom interdire uñ ko parce que ñun dañuy jënd au détail. Maintenant, bientôt incha Allah, doo may ma daaneel ci décret bi.
Vas-y.
Bientôt incha Allah dinañ génne benn décret d'application qui est actuellement en préparation pour normaliser li nga xamante ni moom mooy sachet yi. Mu leer nañ ci bopp ñëpp, ñëpp xam fi nga xamante ni fa la mbuus bi di jaar. Teg ci fraude boobu nga xamante ni mooy dañ koy jaarale par exemple ci yeneen régions yi di ko dugal fii. Yooyu yëpp, ñoo ñëpp dañ leen commencé di sanctionner. Comme ça leen lu fi warta dugg rek, ci port bi lay jaar, ñu certifier ko, autoriser ko.
Mais lii Maimouna Gueye wax sànq Bamba.
En même temps mën naa dugal benn phrase.
Ah, dugal.
Woy bii nga teg ci suuf, doo ñu génneel clip bi nga tegal ñu ko.
Waaw, parce que lii Maimouna Bamba Gueye la wax dëgg la parce que
Dégguma la de. Woy bi sa yoon nekk.
Mesure boo gis, boo indee dara, da ngay indi dara teg mesure d'accompagnement.
Bien sûr.
C'est vrai que bàyyi leen mbuus yu ñuul yi, waaye itam lan la ñuy jël. Looy indil gars yi.
Quand même.
Donc c'est ça aussi, je pense que foog gars yi incité ci côté boobu, politique boobu ñu incité daal dara.
la Parce que papier ak papier yi ni ñu ngi koy jaay ci grande surface yi, c'est bien. Mais tamit il faut tamit ñu état bi accompagner, surtout comme ni nga wax, benn entreprise rek lañ ko bëgg a defar, wàññi accompagner leen pour permettre population bi tamit ñuy mën a bénéficier wu ci kii. Parce que yeneen dëkk yëpp loolu la ñuy jël. Man je prends l'exemple de Rwanda. Nga xamante ni ñoom boo nee cëpp ci dëkk bi rek seen kii image ma gis.
Oui, tu disais la dernière fois mooy
Que dafa set bi gën a set.
Voilà, ñoom dañ lay jox même bu fekkee voyage Même bu fekkee da nga jógee beneen dëkk.
bi gën a set Afrique, ah, c'est ça. Fan la? Kibali.
Kigali.
Kibali xaw ma.
Kigali, Kigali.
Président bi noo tudd? Kampari xaw ma.
Kagame.
Ku Paul Kagame bu Kigali. Très bien.
Xoolal, ñoom boo dugg see, bu fekkee da nga yor mbuus papier boo xam kii boo xamante ni mbuus la wala dara, dañ la koy échanger, jox la papier, jox la papier ne la lii moo kii jox expliqué.
Voilà.
Léegi loi boobu nag mooy waaj a génn bientôt pour normaliser et standardiser li nga xamante ne mooy les sachets plastiques à utiliser.
Voilà.
Loi boobu bientôt mu génn incha Allah. Ñëpp xam fu ñëpp xam li ñuy utiliser ak li ñu war a utiliser, fan koy jaay ak fu muy jëndee.
Politique la rek, ah, politique d'accompagnement. Ok, politique d'accompagnement la.
C'est ça.
Je crois que c'est intéressant.
Donc merci beaucoup à monsieur Babacar Sène, moom mi nga xamante ne moom moo ñu indi leeral yi, et merci beaucoup au ministère de l'Environnement.
Voilà, en même temps on vous propose cette chanson bu Cheikh Lo la woon ak Youssou Ndour, set. C'est un très beau titre.
Message bu fort.
Kenn laajul. Merci, way bu neex la ndeysaan. Te kat da ngeen mel ni yéen a bind way bi.
Ñoo ko bind.
Ñoo ko bind.
Ni ngeen ma jaaxalee.
Miin ko rek.
Foo ko miine?
Déglu ko chaque jour ci télé.
Ku ne di ko woy nii comme ku nekk ci karaoké.
Karaoké nañ ko de.
Vous êtes dangereux. Woy bu neex la en tout cas, ah, Cheikh Lo ak Youssou Ndour, ça nous rappelle beaucoup de souvenirs. 9h29.